Auzubillahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dellusiwaat nañ ci naafilay guddi gi. Tey du guddi fukkeel ak ñeent, guddi 14. Ku ci julli juróom ñett ràkka, ràkka bu ci nekk fatiha ak isa jaa juróom-ñaari yoon, kooko dana mel ne ko saraxe junney dinaar, goreel junney jaam, lele junney ñuy xiif, jox junney ñu xiif ñu lekk, te danañ ko nangul ak julleem ak wooram, te danañ ko musal ci ayu àdduna ak alaaxira wépp, te des na ko musal ci ayu àdduna ak ba alaaxira bépp. Te bu bés penc baa dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq te duñu tiit, te nañ ko ràmmuloo ci ñi waroon a dem safara lim bu ko soob, ñu mu yóbbu leen àjjana te desu leen xisaab. Yàlla nañu Yàlla defal xéewal gi ci nekk yépp te nangul ñu ko, nangul ñu suñu koor. Aqukum Mouhamed Lamine Sène. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.